سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julliwaat ci sangi-sangi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di mboolem ñi nga xamante ni teew nañ fi tey ci bis bu tedd bile, ci atub jàngkat yi nga xamante ni ñi ngi koy defal mboolem jàngkat yi nga xamante ni ñi ngi ci Touba wala ñi ngi ci région bi yëpp. Tey ñu dalal fi ki nga xamante ni nag ku neex a présenté la, muy Alhaji Gora Mbaye. Foofu nag tey jii fi leen bëgg a tàmbalee waxtaan wi, incha Allah rabbi. Kon dañuy jox sama jëwrin moom mu daal di doxal ba ci kanam.
Waaw, jërëjëf Sidi, comme noonu nga ko waxee rek, ñoo nga ko présenté. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital nuyoo bi sëñ Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, di ko ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre ci seen bii di Sekhawgui TV, di leen wax ñuy faral di abonné, ndax loolu day yokk liggéey bu baax a baax. Daanaka li nga ci wax nag jaruñu ci yokkaat leneen rek ci présentation boobu nga xam ne def nga ko ci El Hadji Gora Mbaye. Kon xam naa li ñuy njëkk a def rek mooy dañ koy jox mu nuyoo, su ko defee ñu jublu ci laaj yi. Kon dañuy jox suñ góor, bu ko defee mu nuyoo. Bisimilah suñ góor.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem ku nuy seetaan, waaye di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuuba. Noonu la ñuy ziyaare xalifa général des Baye Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Di ziyaare itam Sëriñ Basiiru Mbàkke, borom Daarul Muxti, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool moom it. Di ziyaare itam Sëriñ Basiirum Sëñ Fallu Sëjeey ak mboolem njabootug Sëñ Fallu Sëjeey. Di ziyaare sëriñ sunu wasila Sëriñ Mbàkke moom Sëñ Fallu Sëjeey. Di ziyaare itam sunuy waajur, di ziyaare mboolem soppe yi nga xam ni ñooy ñuy béggee ngir xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak mboolem kuy béggee xasaayit. Di ziyaare itam mboolem jàngatu xasaayit yi. Di ziyaare waa personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci site bi di SK TV, mooy Sekhawgui TV, di ñaan suñu borom jëmee ko kanam. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Gora. Comme ginnaaw bi mu nuyoo ba léegi rek, dañuy dellusiwaat ci comme ni ñu ko bëggee émission bi. Kon dañuy jox sëñ Sidi moom mu tàmbali laaj yi nga xam ne nii moom la ñuy commencé émission bi. Bisimilah sëñ Sidi, bu ko defee nga commencé laaj yi.
Waaw, kon Alhaji Gora, dañuy tàmbalee fan nga tàmbalee njàng mi, maanaam c'est-à-dire maanaam fan la Alhaji Gora tàmbalee njàng mi. Maa li ci jiitu ci laaj bi nag mooy fan la Alhaji Gora fekk baax ak naka la rampé ba egsi ci histoire am ba ñëpp tey macha Allah ñuy dégg Alhaji Gora. Bismillah.
Waaw, mu mel ni Gora Mbaye xasaayit moom mi ngi ganee àdduna dëkk bu ñuy wax Forbot Fall. Forbot Fall, yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko, muy dëkkub Alxaaji Baara Mbaye, bokk ci région bu Thiès, bokk ci arrondissement Mérina Dakhar. Foofee lañ ganee àdduna, fa lañ dooree itam sunu njàng, njàngum arab ci loxoy Sëriñ Abibu Fall. Fa lañ nekk ba jamono yi 1996 ca fin ba jàpp 1997 ci lañ ñëw Touba. Mu mel ni ñun xasida yi ci lañu juddu, ndax sunu waajur lañ fekk mu di ko def. Daanaka ndorteel njàngum xasida yi moom ba ñuy xale rek lañ ko màggaale. Waaye loo gis am na waxtu woo xam ne nag ci la am na bidaaya, ci lay tàmbalee, nga xam ne ci la ñuy xam ne yow mi kat yaa ngi soobu ci lii.
Loolu moom Touba gi lañu dabe, donte yàgg nañ koo bëgg. Xam naa ñu yemani foofu rek incha allah ba yeneen question yi ñëw. Waaw, noonu la demee. Forbo daal lañ gënee àdduna, fa lañ dalee am njàng. Touba la ñu yeggalee sunu njàng itam, fa la ñu dooree itam njàngum xasaayid mi.
Waaw, jërëjëf sëñ Gora, comme noonu nga tontoo laaj yooyu, wax dëgg Yàlla leer nañ ci question boobu ñu la laaj. Kon dañuy dellusiwaat rek ci foofu, ndax foofu fi nga cosaane, fi nga tàmbalee njàngum daara, wala ndax foofu nga cosaan nga ko tàmbalee, wala foo ko tàmbalee daal?
Waaw, njàngum daara mi foofa lañ ko tàmbalee ca Forobot ci 1992 wala 1991, ci lañ ñu dalal njàngum arab ci loxoy Sëriñ Abibu Fall. Sëriñ Abibu Fall yaakaar naa ñu bari xam nañ ko fii ci Touba, muy jàngalekatu arab. Yàlla dogal ñu tegoon ñu ci ay loxoom, moo ñu dalal foofee ca Forbot. Ñu nekkandoo fa ak moom, mu di ñu jàngal. Jàngal nañu fa lu mat 6 at, ndax 1991 ba 1996 ci 6 at lay war a toll. Ci la toxu si Touba, sunu waajur boole ñu ak moom, ñu ànd ak moom ñëw Touba. Wala ji moo ñu fi jiitu, ginnaaw bi sunu waajur waajal ñu ànd ak ñoom, andi ñu tegaat ñu ci ay loxoom. Waaw, foofee ci Forbot fa la ñuy dalee njàngum arab mi
waaw. Kon sëñ Gora, dégg ngeen loolu nga xamante ni lu am solo la. Bi alxuraan bi nga tàmbalee njàngam foofu arab ak alxuraan, kon dañuy léegi ñëw nag Touba, comme léegi dugg nañ ci Touba. Bu ñu duggee Touba, njàngum mi nga xamante ni moom lañ xam, macha allah, naka nga ko tàmbalee? Ndax ci ay daayira nga ko tàmbalee, wala ci njàngantu nga ko tàmbalee, ay kuréel, wala ci naka nga ko tàmbalee?
Waaw, xam nga li ma wax sànq rek ci bi may tàmbali mooy xasida yi, maanaam Yàlla moo dogal sunu waajur di Sëriñ Baara Mbaay bu Forbot, moom ku ko xam ci njàngum xasaayit nga ko xam. Waaye xam nga loo fekk sa waajur nekk ci moom, daanaka boo dee xale rek da nga koy màggaale. Bëgg gi daanaka foofu la doore, ndax jamono yi ñu fay nekk nga xam ni boobu dalaguñ njàng sax, am na ay bayit yu bare bari yoo xam ne duñ koy man booba sunuy wax sax leerul, booba tut tànk lañ. Yàlla dogal jamono yooyu, xam nga rek xale ak lu mu bëgg rek, dañ daan toog ak sunu moroom yi nga xam ne ñoom lañ maaseel ay at. Bu ñu baasee sunu baasu tuwaal ni ñu dugg ci biir, ñu takk ay potu meew, ñu jàng, ñu di ñu aw. Kon xam nga yàgg nañ koo bëgg. Waaw, bi ñu ñëwee ba Touba nag, Yàlla dogal ñu ne ci njàng mi. Am nañ ab diir boo xam ne daanaka taluñu ko, ndax xam nga jàng moom boo ci tollee ñu di la jàngal moom, toujours bind bi ñu lay jàngal nga mokkal ko rek ngay tal, rawatina da ngay ñàkk temps lool. Ndax fonk goo xam ne Sëriñ Abibou Fall fonkoon na ko njàng mi ñuy jàngal, ngir yéene joo xam ne am na ko ci ñun. Ñu koy nuyu bu baax de passage. Yàlla dogal bi ñu demee ba ay jamono, ci jamono yi yaakaar naa suma juumul 2002 wala 2003, ci lañ tàmbali nag njàng mi, ab daayira boo xam ni sunu morom yi ñu nekkandooloon fii ñoo ko sos, ñëw sàkku ci ñun ñu jiite daayira bi, wëlbatiku sàkkuwaat ci ñun ñu doon jànkatu daayira bi. Waaye ñu tàmbalee ko ci ay kuréel nag. Buñ kuréelee ba noppi, ma toog ci digg bi di jàng, ndeysaan, di roy sëriñ Abdou Lahad Diouf. Ñu di ma aw booba, xam nga kasetu sëriñ Abdou Lahad Diouf moo ma gën a yomb, te moom Yàlla dogal moom ma yàgg koo bëgg daal. Ci loolu la ñuy dox ba yàgg may roy sëñ Mara Seck, ba yàgg Yàlla dogal may roy sëñ Xaadim Gueye. Suñu borom xamale ma ak sëñ Xaadim daayira, ndax booba ku jiite daayira fii Touba rek, jàpp nga ne moom bu ca loxoom demul wala bokku ca rek wala jàppale wula ca, da ngay jàpp ne daayira bi du dem, ndax pëstéefam. Yàlla na ko Yàlla dollee sàmm te yàggal ko fi. Bàyyi Xaadim daayira ku mat a sant la. Yàlla dogal moom moo ma xamale ak daayira bi nekkoon tali bu bees. Damay fàtte turu daayira ba, suñu alxaaji bi xam naa dana ko kii.
Daayira boobu ndeysaan ñoom maam Góor Faal ak gaay yu bari ca lañ bokkoon, sëñ Ibrahima Mbeng, sëñ Seexuna Kan, ñun ñoo ko daan jàng, ñu doon tuut tàgg seen biir. Ci loolu la Yàlla dogal ba suñu borom xamale ñu ak sëñ Alxaaji Mbay. Waaye lu jiitu ñu doon ay mbokk nag, muy sama mbokk ci côté yëpp, sama doomi bàjjen la ndax sama waajur di jaayam la, sama baay la ndax sama baay magam la, wëlbatiku di sama maam teg ci. Kon xam nga jaxasoo nañ. Waaye xama gi ak jàppante gi ba sunu diggante demee nii, loolu xaside yi moo ko waral. Moom it mu bay ci waar wu am solo, wëlbatiku wa mat ma ba ci daayira Mafatihul Jinaan bi mu jiite woon, xamale ma ak waa daayira bi. Foofee ca daayira boobee nag ca laa tàmbalee di jàng sama njàngum waajur nag, ndax xam nga yëf yi moom am na foofu boo fa bokkee man ngay aw fii fu ne nga jaar fa, waaye wéeri wéeri jaari ndaari rek. Waaw, loolu Yàlla dogal may roy sama waajur nag, ci la ma ñu bari xamee. Waaye ci pësteefub sëriñ Alxaaji mi xam ni ku ne rek ku mu jàpp ne ab jànkatu xasaayit nga, wala yaa ngi béggee njàng mi, wala sama wóolu réew bàyyi nga mu xamale ma ak yow, présenté ma. Jamono yooyu bu may mu ànd da ma naan ànd ak moom, ay tubéy la ñuy sol. Moom Yàlla da koy di yàgg yàgg dimbali moom mu doxinu mag ñi neex ko. Ma dem ba mujj nag ma ni man suñu Alxaaji mii may àndal te fu ñu dem mu may présenté nit ñu baax ñi, ñenn ñi di samay soppe yi bàyyi ci xasida yi, te man waruma jàng lu dul xasaay di. Su ma dee sol yi day xaw a doy waar. Daal di jekk tëb tëb bàyyi ko, sol yére wolof. Loolu ci lañ nekk, ci lañ nekk, ci lañ nekk ba suñu borom dogal njàng mi fii ñu ci agsi. Njàng mi foofu lañ ko doore. Jamono yooyu ñu def kuréel boo xam ni sëñ Alxaaji mi moo jiite woon kuréel bi. Ku jàng ba ñaan, ku jàng ñun ñëpp lay aw, bu ñu noppee keneen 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 jàng. Waaye Yàlla dogal bu ñu musee wax kuy kan mooy sa jëwriñ, sëñ Alxaaji Mbay laay wax, ndax pësteef bi nga xam ne doxee na ko ci sama carrière ak sama waajur wi nga xam ne moo ma jàngal, yëkkati goo xam ne yëkkati na moo na ko teg ma ci ay loxoom, wax ma ni ma foo ma teg na nga ko fa teg. Moo tax moom ñu am fu ñu ko teg lool. Di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal.
Amiin.
Te wéral ko ci barkeb sëñ Touba.
Amiin, amiin.
Waaw, noonu la daal lay doxee waaw.
Ah, macha Allah, dégg ngeen kàddu yu sell yi nga xamante ni moo jógee ci Alaaji Gora Mbaye, nga xamante ni fi la tàmbalee am jàngam. Tey lu am solo la, ndax it doo ko gis muy jàng rek tey nga jekki-jekki rek daal ni waaw kii moom mën a jàng. Loo gis rek kon di ngeen di xam base ba, xam naka la tàmbalee, muy lu am solo, muy loo xam te ni loo tarbiwul rek munoo nekk sëriñam, macha Allah. Waaye bëggoon nañ laa laaj it benn question bu am solo, mooy comme léegi jóge nga ci commencé ci daayira yi, léegi nag yaa ngi commencé nag dugg ci njàng mi carrément, sensé nga li nga xamante ni moom nga daan sol, léegi yaa ngi sol yére yi nga xamante ni moom la jàng di laaj. Sa njàngum bopp nga xamante ni sa eru bopp nga xamante ni ku ko dégg rek da nga xam ne kii Gora Mbaye la, loolu kañ nga ko commencé?
Waaw, xam nga bi ma tàmbalee di roy sama air bu waajur bi, ci la nag sama waajur xam ne lii bëgg naa ko nag, muy def nag fu mu jëm rek woo ma, ma jóge fii tàggoo ñu bàyyi ma, ma jóge fii dem aw ji ko, di ko topp ko nag. Dama ko doon bu musaan xëy di ma jox dara sax, wala may wax ni ma awkat yi mbaa gaa yi jox nañ la àddiya ak yooyu, dama ko wax ni ko man li ma gënal mooy ma mën a jàng gi, mën a jàng daal laa bëgg. Ndax loolu tawféex la nag, lu suñu borom bi tawféex la nit la, say at bëriwul nga xam li nga bëgg. Waaw, donte mooy sama waajur, donte xam nga nit ak waajuram yu bari da koy sañ, waaye boobu mën a jàng gi rek laa gis. Àggoon naa ci di ko laaj ne ko nu may def ba am comme sa baat bi, mu ne ma xaw ma ci genn garab gudul alak ko de. Booba ma talaa tàmbalee nag di rey sama bopp ci yëf yi, jàng jàng, ndax booba lu jiitu ma koy laaj loolu, bu ma ko mosaan di digtal sama njàng, da koy déglu déglu déglu, ni ma hee saa waa ji, man de xaw ma sa baat bi kañ lay baax rek. Ndeke booba daf may encouragé, daf may soññ. Waaye bu ma waxee loolu damay gën a góorgóorlu, mu mujj nag yëf yi. Man ko kon nu may def nag ba sa baat bii ma am comme sa baat bi?
Ndeysaan.
Mu ne ma xaw ma ci lu dul alak ko. Ci laa commencé nag di jàng jàng mu metti.
Sëñ Alxaaji mi am na lu mu ci xam. Maa moom lu ne daj nañ ko ci njàng mi, tooy nañ ci, toog ci lu ne. Ndax bëgg gi. Waaye rëccu wuñ ko, rëccu wuñ ko, ndax loo doon ab dongam rek, doo doon ab sëriñam. Waaye nag xam nga ci loo nekk rek di ci nab nabi. Ci ngay dem ba suñu borom dimbali nga di ko jekku, di ko jekku, di ko jekku, ba mujj di am yoo ca mën a yokk sa yëfi bopp. Ba mujj di ràññeeku ba ñu xam ne ba ku la dégg xam ne kii mooy diw. Yëfi foofee la doole daal.
Jërëjëf sëñ Gora, comme ni ko laaj boobu moom leer na nañ daanaka. Liñ ci tegaat rek mooy ndax Baye Bara moom ñuy wax, ndax mos ngeen a bokk benn cant goo xam ne nii moom daa jàng jox la ngay jàng ci biir depuis ba nga tàmbalee jàng ba léegi, wala mos na am wala mos am daal, ndax moom ginnaaw moom moo la daan gindi ci njàng mi ak ni ngay jànge, ndax am na ay programme yoo xam ne nii mos naa jàng wala nga njëkk koo jàng wala mu njëkk laa jàng ci yoo xam ne nii fàttali nga ko, yoo xam ne nii mën nga ñu ci dellusiwaatal daal.
Waaw, xam nga loo gis lu nekk day am fu muy jaar ba àgg fa mu jëm. Maanaam bu njëkk, maanaam musuma ñime lu dul aw ko. Booba buñ musaan dugg jëm ci baas di dugg ma waaxut, xam nga nit ak waajuram da koy kii, ma doxee ba làng ak moom daf may ñor di nii kii mooy ci ginnaaw, ndax xam nga rek. Waaw, yu bari daal. Waaw. Ndeke boobu dafa may jubloo sàmm rek. Ak bëgg lu ma dimbali, lu ma gën a kaweel. Yàlla dogal ñuy dem di dem ba mujj bu ñuy aw micro lañ may jox. Ñu dem di dem di dem ba mujj léeg-léeg bu jàngee ba fajar mu jox ma, ma jàng yeggale, jàng lu mel ni Maam Jaara wala yooyu. Di ko def, di ko def, di ko def bu mujj bi Yàlla dogalee mu dem Màkka, année boobu noonu tournée bi yëpp man la ko batale. Ma jàngal ko tournée yooyu.
Ba ban année lay doon?
Di leen wax ni leen ay atam bëriwul, waaye wóolu naa ko ci njàng mi.
Ban année lay doon moom, maanaam ci tournée ci at moom nga xam ne nii ci nga njëkk a dem ci ay tournée, waaw.
tournée 2010, loolu 2010 la.
Tournée. 2010.
2010 la, waaw. Noonu daal la demee. Waaw, fépp fu bëriwul nag foo xam ni jàngandoo nañ fa ci lu dul ni moom ci jëmmi boppam, wala boog musta am sax ci lu dul ni moom mooy jàng ba mu neex ko rek mu ni ma am yeggaleel. Loolu nag li ñu jublu mooy wan ma yoon wi ak xamale ma ak doomu aadama yi. Waaw, loolu rek la ci jublu woon. Waaye bu weesoo loolu, ñemewuma sama waaju di jàng may jàng. Boobaak léegi moom bu teewee ci barab, xanaa mu jox ma ci ndigal, waaye bu dul loolu moom nit ñi duñ ko sàkk mukk ba ma bëgg lu neex nit ñi ba muy jàng may jàng. Xam nga loolu boo ko dee seet, bu dee ci wàllu xasida yi ñu nekk nii, xasida moom amul mag amul gone. Waaye bu dee ci wàllu jox nit cër, al adab wala ixtiraam, nit waajuram moom bu xisee yëkkati kàddoom rek, doom ja du sañatee yëkkati kàddoom ci lu dul ndigal. Waaw, maanaam fu ñu ko defee daal ci ndigalam lañ ko defee. Waaw.
Macha Allah. Kon dégg ngeen li nga xamante ni ba tey mooy kon na ci waxtaan wi. Bëgg na ñoo xam it ndax gis nañ lu xaw a jafe, lu raar ci jàngkat yi sax nga amee ko, mooy di jàng, nekk jàngkat bu pare di jàngale. Looloot bëggoon nañoo xam moom it loolu lu xaw a jafe la ci jàngkat, maanaam nga topp njàng mi, parce que li ëpp li ñuy gis mooy da ngay siifur njàng mi képp muy continuer ko def ko ci métier, mais dañoo gis loo xamante ni macha Allah loolu bu jafe la ci jàngkat, di jàng ba pare en même temps continuer di jàngale. Looloo bëgg nañ ñi nga leeral ñu ci nu mu tàmbalee ak naka nga ko commencé ak naka nga ko mën a boole ak programme yi ni muy xatee ak yooyu, bëgg nañ koo xam daal.
Loolu question boobu ñu bari dañ ma koy posé. Waaw, ci rajo ak télé ak fu nekk, ci barab yi ñuy dalale jàngatu xasaayid yi, ndax ñu bari jaaxal na leen. Waaye xam nga jàngale moom métier la comme métier yi, comme ab jàngkat ni mën a doone ab téer di jàng di ñaw ba kere njàng mi nangu liggéey ba, wala mu doon yor maneen métier di ca nekk boole ko njàng mi. Xam nga lu jàngkatu xasaayid yi yëpp ñoo ci jaar nañ ci. Am na ci it ñu bari ñoo xam ne ñoo mujj bàyyi lépp rek féete ak xasida yi.
Waaye xam nga mën ngaa jàng boole kook di liggéey, te ñun dañoo mus taamu liggéeyu njàngale muy suñu métier. Ba Yàlla dogal ñu def jamonoy 2006 2007 ci li ñuy wax génération 13. Ci lañ bokk def concours volontariat ci école état bi. Yàlla dogal ñu gagné concours boobu noonu, ñu jël ñu yóbbu ñu Thiès, defal ñu formation. Ci 2000 octobre 2007 ñu commencé di jàngale. Ci lañ nekk ba ni ñu amee suñu diplôme professionnel yi ñu am yëpp, CA CAP ak CAP yëpp. Di ci sant Yàlla bu baax, waaye di ci sant itam sëñ Abib mi ñu xam ni moo ñu jàngal. Waaye muy métier moo xam ni lu metti na, méttiwul, méttiwul ndax temps bi bariwul lool lool. Boo nekkee jàngalekatu arab, temps bi ngay am ci kii bi mën naa bañ a bari lool. Bu dul bu dee école traditionnelle. Te Yàlla dogal ñun traditionnel ci lañ tàmbalee, dem ba ci biir ñu yóbbu ñu ci franco arabe yi. Xam ne arabe bi ak français bi ñooy tolloo. Yàlla dogal ñu defaat mouvement national, gagné poste, ñu yóbbuwaat ñu ci traditionnel. Nga xam ni da ngay am lundi, du lundi au vendredi rek ci la ñuy jàngale, mais samedi ak dimanche xam nga duñ ko jàngale. Xam nga loolu temps ngi am foofu noonu. Beneen bi gis heure ya nga fay am, saa yu heure ya jeexee yow yaa moom sa bopp. Boo doon génn fu ne ci dëkk ci réew mi te mën a dellusiwaat rek, baax na. Waaye itam léeg-léeg bu la yittee gaare, am nga sañ nga demander autorisation d'absence. Ñu may la nga dem. Te Yàlla dogal na ñi may séqal métier mi xam nañ ni man am jàngkatu xasaayit la. Waaye am naa tawfeex ju toll ni lu am fulla lu mënta ñàkk rek ci laay demander autorisation d'absence. Waaye bu mënee ñàkk sax, su ma mënee dem jàngi ba asamaan set, ma xëy gëm ak sama gëmmentu lu mu metti metti, ma ñëw jàngale heure yi dama koy def. Te loolu laa ëpp lu may def. Muy lu metti nag loo xam ne lu jafe la.
سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريم.